Yéen ñu safoo Dakar Buzz, duñu siy teewlu saa su ne, ñuy am mbégte chaque samedi di janoog yéen ci Buzz de la semaine. Lu doy waar la nga xamante ne ni am na ca Mamel la koy dooree. Foofee nag ab xale bu am 1 at képp moo jógee ko rek ñaareelu étage bu ay waajuram dëkk dal di daanu. Bu ñu sukkandikoo nag ci source yi, seen waajur bu jigéen daf leen tëjoon ci appartement ba di xale boobu am 1 at nga xam ne moo daanu ak seexandooram ak rek seen benn mag bu góor bu am 4 at képp. Seen yaay nag AIBD rek la demoon déposé ji benn connaissance. Ay booru 19 heures nag la jógee rek ca kër ga. Si noonee nag la benn seex bi di fay ak commande bi dal di glissé ci balcon ba, mu dem di koy jël. Foofee la rëccee dal di daanu. Ñu daal di koy nag jël yóbbu ca kër docteur ba leen a gën a jege, waaye ay waxtu yu néew rek si lu gannaaw la dal di mujjee ñàkk bakkanam moom xale boobee. Seen waajur bu jigéen nag ay booru 22 heures rek la dal di wëññeeku si. Ay élément wu brigade bu Wakam sax ñoo ko yeggee rek xibaar bu nakkari bi, waaye nag jàpp ñu ko. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci source bi, li ni mel nag jàpp ko sax moom waajur bu jigéenu xale boobee, ba tax sax dafa nekk sous le choc ba jamono ji may waxeek yéen. Beneen musiba xewee bi la yoon rek ca quartier Madiana nekkee ca dëkk bu sell boobee di Touba. Foofee nag ñetti doomu aadama ñoo fa ñàkk seen bakkan, di ki ñuy wax Fallou Ndiaye, Gora Thioune ak rek kii di Abdoulaye Thioune mi nga xamante ne ni sax am na ñaari soxna ba jot a am rek ñaari doom. Nee nañu ñoom ñoo ñee nag dëkk ca Touba dañoo bokk rek ca nañu sànni si biir géej ga gannaaw ba ñu ñàkkee seen bakkan ci gaal ga ñu jëloon. Ñoom nag ñu ngi bokkoon rek si exposition benn fan ci weeru septembre ba nga xamante ne ni moo doon dem Espagne. Dibeer bi nag ñu génn sax la leen seeni ay mbokk doon dëjël, donte sax jotaguñu si seen néew yi. Abdoulaye Thioune ak Gora Thioune sax ñoo bokk benn baay. Ma dugg ca Ouest Foire, ku ñuy wax nag Cheikh Diagne, ñu gën koo xamee rek ci Pa Diagne wala tonton comme niñ ko doon woowee, moo fa ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar loola. Moom nag daal woon rek benn xale bu jigéen, mu may ko sax ndox mi courant mi ngir rek yërëm ko, waaye nag nee nañu ba ñu demee ba sa biir, Pa Diagne dafa gis rek ne xale boobee daa moom boppam di fatt ak rek entrée ay góor la newee woon ci këram ga, soppi ko auberge. Loolee nag doon lu ko nakkari ñu ne ba tax rek Pa Diagne ne rek na ko ndaw si abal këram, may na ko lépp lam ko amel si koppar ndax soxlawul xaalisam. Waaye nag nee nañ xale bu jigéen bi dafa bañ na ñett ne du génn kër ga, ñu yéeg wàcc mu dëgër bopp te rek heure bu ñu demee ci yoon du mujj fenn. Ba tax na rek ñu ne sax xale bu jigéen bi da ko doon tëkku naan ko fii laay nekk nakaral la ba nga dee ma doore génn ca kër. Si noonu nag bu mujj ba ñu mujjee jotee ki nga xamante ne ni mooy xale bu jigéen bi, nee nañu rek dafa ñëw ànd ak benn xale bu góor bu yoroon oto. Pa Diagne xamal ko ne rek xale bu góor bi du dugg sama kër. Si noonee nag la ne mu yéeg ñëw lijjanti ko, dal di tiim pa bi. Nee nañ yëkku ko lu mel ni xeme ay saaga yu ñaaw a ñaaw, ba sax tuumal ko ne da pa bi da koo bëggoon tëddee. Si noonee nag la Pa Diagne dal di piqué crise, dal di def arrêt cardiaque ba ñàkk ca bakkanam. Di li nga xamante ne ni ña dëkkee rek foofee ca Ouest Foire ñu ngi koy ñaawlu te koy méttit lu di sàkku rek yoon def si liggéeyam ci mbirum xale bu jigéen boobee. Ay jafe-jafe daal dinay juddu si lu ñeer rek denc Mbay Wadd ca dëkk bu sell boobee di Touba. Mbay nag moom mooy sénégalais bu ñu faat ca Liège, di rek compagnon avocat bu siiw bi di maître Pascal. Moom moomee nag Mbay si xol lañu ko jam rek mu jaaree si ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci résultat bi nga xamante ne ni moom la autopsie bi génnee, moom moomee nag nekkoon fa huissier. Compagnon wam bi di maître Pascal moo ko fekk rek si seen néeg wa nekkee ñaareelu étage, mu tëdd si wetu lal bi, deret gi wër ko. Bu ñu sukkandikoo sax si Sud Presse, Mbay moomee rek mbirum sàcc moo tax ñu faat ko, ndax rek fuye nañu foofee ñu ko fekk, dal di rek nemmeeku ne matériel informatique bi dañu ko yóbbu. Fi mu ne nii nag identifié guñu rek benn suspect wa ilaa rek jàpp guñ si kenn. Ba loolu nag weesoo, si waxtu bu ñuy wëyal lii di enquête bi, ñi nga xamante ne ni ñoo di ay mbokk Mbay Wadd ñu ngi organisé wu rek ngir ñu mën ko indi Sénégal, denc ko rek ca armeeru Bakiya nekkee ca dëkk bu sell boobee di Touba. Waaye nag waa dayra Muxaddamatul Xidma dañoo lànk rek ne bu ñu ko indee rek duñu ko fa denc, ndax rek dañoo jot xibaar ni Mbay Wadd moomee borom ñaari tur yi la, ndax rek moom moomee sax nee nañu dafa nekkoon en couple ak maître Pascal di avocat bu siiw boobee mu dëkkaloon. Loolee tax sax ba waa dayra boobee daal di ubbi enquête ci mbirum kii di Mbay Wadd mu ñuy dine rek borom ñaari tur yi la, daal di jël rek seeni ay matukaay. Ki nga xamante ni nag moom moo yor wàllum communication daayira Muxaddamatul Xidma nee na rek ñoom duñu musa nangu ñuy denc borom ñaari tur ci seen armeer, rawatina rek ci bépp armeeru jullit, ndaxte rek seen diine nanguwu ko. Benn directeur internat ñu naan ko MN moo doon tëddee rek kenn ci ndongoom yu jigéen yi bu am rek 15 at ca Mbaaw. Directeur internat boobee nag teg nañ ko loxo ba defeere ko parquet àjjuma ngir détournement de mineur. Mbir mi nag, ki nga xamante ne nii rek mooy waajur bu jigéenu xale bi moom moo ko découvrir gannaaw bu mu xewee ca weeru avril atum 2019. Soxna si nag dëkk Paris ak borom këram daa demoon rek ca brigade de protection des mineurs de la police judiciaire, dal di rek dénoncer lu directeur internat bi def doomam ju jigéen ji di rek DD, nga xamante ne ni da ko bàyyi woon Mbaaw ngir rek mu jàng foofee ca internat ba. Moom nag nee na ba mu fuyee téléphone doomam ji rek la gis ay photo ak vidéo pornographique ya ko directeur internat boobee doon yónnee à travers WhatsApp. Si noonu ne nag la laajee doom ji, mu xamal ko ni rek directeur boobee da ko doon rek yóbbu néegam ne ko mu maase ko laata muy tëdd ak moom. Nee na sax da doon def awram bi rek ci gémmiñu xale bu jigéen bi laata muy yegg ci kawam, di lu doy waar. Dafa fàkk wala dañu ko fokkarti? Askan wa yeewoo ca Ginnaaw Raay Sud jaaxle nañu lool, rawatina ay waajuru Bolikan mi nga xamante ne ni mooy xale bu jigéen ba am 17 at, nga xamante ne ni da doon def basket ca Caaroy Basket Club la nekkoon. Moom nag depuis mercredi bële ci kaw def na tey 10 fan kenn xamul fa ko jant bi tiim. Nee nañu sax dafa xëy tàggu leen rek ne dem na école, waaye bañ toogee gisuñu ko, ñu yaakaar ne dafa jàll defi basket ba mu doon wax. Ba tey jii rek xamaguñ fan la Boli féete. Seen waa école sax ba ñu fa demee nee nañ leen rek jour boobee sax gisuñu Booli, ñëwu fa ca club basket ba aussi demu fa, maanaam daal yeggul. Lu leen jaaxal nag mooy ndax Booli dañu ko fokkati wala dafa fàkk, waaye nee nañu rek moom dem du ay mbiram, ndaxte rek tàmmul dem fenn si wetu sa waajuram yi rek la xam, ndaxte moom képp la ñu am doom bu jigéen. Fi mu ne nii nag ñu ngi def recherche yi, waaye ba tey rek amaguñu rek benn xibaar ñeer rek ana fan la Bolikan féete, donte sax ñi nga xamante ne ni ñoo di mara yi ñu ngi leen di jox ay tegtal, ku nekk rek di wax rek sa version. Doon nag la nga xamante ne nii sax famille bi nee na da leen di gën di jaxase. Su ma jógee Ginnaaw Raay Sud damay jàll ca Kër Massar. Ñoom it askan wa fa dëkkee ñu ngi woy di dund ak njàkkare ak rek tiitaange. Ñoom nag nee nañu yeew bu ngande moo nekk rek ci biir barax boobee wër leen ca quartier Alaaji Paate Amdala 3. Nee nañu sax ñoom ñooñee jot nañu ko teg bët, ndax des fois nit génn dajeek moom wa ilaa rek ñu gis ko muy romb. Si noonee nag askan ba di yuuxu wëllu ne ñoom ñooñee nelawatuñu yandoor, rax si dolli seen bakkan mi ngi ci xottu gerte, tax rek ñuy sàkku ngir rek ñu jëleel leen fa ndox mi ak barax woowee nga xamante ne ni la ñu fay dégg muy yëngu yëpp, yaakaar nañ ne du yeew ba képp. Leneen, ay cybercriminels yu visé ay guichet automatique bancaire ñu naan ko GAB ca BHS di Banque de l'Habitat du Sénégal ba nekkee rek ca rond point Jet d'eau ñoo dal di cloner lu tollook 172 carte client laata rek ñuy retiré lu tollook 20 millions ak 750 000 ci suñuy koppar ak rek 117 opération ci ay GAB yu bokkul. Libération bu fësal nag boobule xibaar daal dina signalé ni parquet bu Dakar ubbi na si rek benn information judiciaire contre X ngir rek ñu mën a teg loxo frauduleux yooyee. Ma du jëmale ci mbirum Pape Massata Diack di doomu ancien président de la Fédération internationale d'athlétisme ñu naan ko Lamine Diack. Gannaaw nag ba ñu ko limaale ci problème waajuram bu góor boobee di mbirum corruption, Pape Massata Diack daa taxaw rek ne état bu Sénégal daa war a rek engagé wu porter plainte justice française bu nekk rek di outrepasser ay compétence am, di fësal honneur am, jaarale ko rek ci volet financement wu politique. Procès kii di Lamine Diack di waajuram bu góor bi nga xamante ne ni ñu ngi ko teg rek ci ndoddam lu tollook 4 atu ba kaso.
Ba tey rek ngeen di teewlu Buzz de la semaine. Ci réunion exécutif national bu mu doon amal ci alxames gi, njiitu réew mi Macky Sall daal dinay wax rek ay dégg dëggam ñi nga xamante ne ni ñoo di responsable partem boobee di APR. Lépp nag mi ngi bàyyeekoo si ba Abdoulaye Badji di rek présenté état financier wu parti bi kii di njiitu réew mi. Foofee sax la Macky Sall mere gannaaw ba mu gisee ne rek ay responsable apériste dañoo bañ rek amal seen cotisation mensuelle yi, ndax si 60 membre mënuñoo sax dajale li tolloo ko 1 million, te rek ñu ngi war a am 6 million. Si noonu Macky Sall ne leen sax ñoom ñoo ñee war nañoo rus naka ngeen la ñu mën a rek ñàkkee ni générosité si seen parti boobee nga xamante ne ni def na lépp ngir ñoom. Laata sax muy naan rek nu ñu doxalee ñaaw na lool. Bu ñu sukkandikoo sax si xibaar yi, moom moomee njiitu réew mi Macky Sall daa mujjee rek engagé wu ngir jël lépp en charge. Ba tey rek ci mbirum njiitu réew mi Macky Sall, si ba ñuy amal nag feetu indépendance bu Guinée Bissau, président ba di Umaru Sissoco Embalo daal dinay rek rendre hommage suñu réew mi di Sénégal ak njiit mi di président Macky Sall. Si noonu nag Umaru Sissoco daal dinay rek tuddee sax benn avenue njiitu réew mi Macky Sall, moom ne sax da koo jàppee rek comme magam. Même honneur bi tamit daal dinañ ko fay defal ki nga xamante ni moo di Mohamed Buhari, di rek président bu Nigéria. Ba tey rek ci langu politique bi, leader Pastef bii di Ousmane Sonko daal dinay dem seeti député diaspora bi di Mame Diarra Fam gannaaw ba ñu ko agressé ca këram ba noppi. Ousmane Sonko nag mu ñaawlu li ni mel, daal dinay apporter soutien wam député PDS bi. Kay di Mame Diarra Fam nag moom dafa joxoñ rek baaraam mu tuuma maire bu Ginnaaw Raay Nord di Papa Ndiambé Dieng, ne moom moomee rek moo yebal ña ko fekk ci këram daal di koy agressé gannaaw ba mu jaaree Sen TV di doon wax rek ci mbënd mi foofee ca Ginnaaw Raay Nord ak rek situation bu métti ba fa askan way dund. Laata loolu nag, ci tournée ba mu doon def, Ousmane Sonko jotoon na see xamle rek ni duñu mës a dégg ne Sonko trahir na leen, wa ilaa rek def na abus ci li nga xamante ne ni ñëpp ñoo ko bokk, wa ilaa sax sacrifié na rek ngir li nga xamante ne ni mooy ay avantage wala ay poste ya nga xamante ne ni intérêt personnel la. Ba tey ci langue politique gi, leader Pastef bi di Ousmane Sonko daal dina dem seeti député diaspora bi di Mame Diarra Fam gannaaw ba ñu ko agressé këram ba noppi. Ousmane Sonko nag mu ñaawlu li ni mel, daal dinay apporter le soutien wam kii di ma député PDS boobee di Mame Diarra Fam mi nga xamante ne ni maire bu Ginnaaw Raayu Nord di rek Pape Ndiambé Dieng la joxoñ baaraamu tuuma ne rek moom moo yebal ñooñee fekk si ko këram daal di koy agressé gannaaw ba mu jaaree woon ca Sen TV di doon addu rek ci mbënd mi ak rek anam gu métti ga nga xamante ne nii ñay dëkkee ca Ginnaaw Raay Nord ñu ngi koy dund. Mu gis nag ne loolee moo neexul maire bi, tax rek mu yebal ay ndawam ñu ñëw daal di koy song. Ba tey rek ci mbirum agression Mame Diarra Fam bi, image yi nag daal dinañu koy sax fësal, bokk na ci yooyu ngeen di gis ci écran bi. Nu ñu ko gisee nag doon luy firndeel ni moom moomee ña ko agressé ca këram jot nañ ko gaañ, comme ni ngeen koy gisee noonu. Thérèse Faye di directrice su case des tout-petits moo ne na ni rek buñ la fale mën nga rek di jalgati règle yi. Moom moomee nag daa tokk benn vigile laata rek muy woo gendarme yi ñu ñëw daal di koy embarqué. Scène bi nag mi ngi amee ca Yoff, ca agence Sen'Eau. Thérèse Faye nag dafa demoon rek ngir lu ñeel branchement pour ndox ngir terrain wam bi. Thérèse nag daa yegg si rek ne dana romb ñafarang dal di rek jàll faj ajoom. Si noonee la ko vigile bi ne rek mu dal di dagg ticket def comme ñëpp. Loolee nag merloo ko tax mu tëkku vigile bi, mu dal di rek te fa mu tee. Laata rek si ay simili yu néew ñu gis ñaari gendarme ya nga xamante ne ni moo leen woo dal di ñëw rek daal di jël vigile ba dal di yóbbu. Fou Malade àdduna rek ci clashante bi ci diggante kii di Bougane Gueye Dany ak rek Ousmane Sonko. Moom nag la mu si xamle moo di rek Ousmane Sonko daal daa bind lettre am sànni, Bougane daal di forne moom, ndaxte rek ba tey Ousmane Sonko tuddul turu Bougane Gueye Dany. Ba loolu nag weesoo, Fou Malade ne sax kii di Ousmane Sonko mooy xalifa généralu opposition bi.
Si mbirum Bougane Gueye Dany sax laay des ak yéen. Moom moomee daawoo téléphone ay correspondant régionaux wu organe de presse am bi, daal di leen xamal rek ni ñoom ñoo ñee dàkk na leen gannaaw rek ba mu indee ay coppite si seen contrat de travail nga xamante ne ni déggooguñu si, mu daal di koy jëfee di rek dootu leen fay par mois waaye par pige la leen di fay. Seen salaire nag bu ñu mujjee jot sax di si weeru août bi mi ngi varié rek si diggante 12 095 jàpp 32 000, bu ñu sukkandikoo si ab communiqué ba nga xamante ne ni SYNPICS ñoo ko fësal. Si noonu ñoom ñoo ñee sax di ñaawlu li ni mel tey rek dànkaafu Bougane ngir rek mu dakkal li nga xamante ne ni mu ngi koy def ña koy liggéeyal ci région yi nga xamante ne ni ñu ngi ko méngale rek ak mbirum esclavage. Aywa, ma du ci kàddu ya nga xamante ne ni oustaz Modou Fall moo ko yëkkati. Moom nag dafa taxaw rek solal mbubbu avocat première dame Marième Faye Sall mi nga xamante ne ni ñenn ñi dañu koy ŋàññi. Oustaz nag nee na première dame kilifa la te Yàlla rek moo ko ko def. Si noonu mu ne sax dañoo war a bàyyi lu ñaaw la nga xamante ne ni dañu koy wax rek si deram te rek di wax la nga xamante ne ni mooy yu baax ya muy def, ndaxte moom moomee day yëngu saa su ne si wàllum social. Waaye daal Sénégal duñu waxal nit ki lu baax la muy def, ay lu bon rek la ñu koy sullil. Ba loolu weesoo, oustaz ne sax première dame dañu ko war a rek jox cër, ndax rek ñoo ngi doog a am fii si Sénégal première dame ba nga xamante ne nii day dem xadra di umra ji tey dem Makka, boole kook nag wàcce boppam. Si noonee oustaz ne Marième Faye Sall na wëyandi rek si yoon ba mu nekk, ndax mu ngi si yoon bu baax bi, te bañ a rek bàyyee xel ña nga xamante ne ni defuñ lu dul di wax lu ñaaw ci ndoddam. Ñu xuus ci njàng meek njàngale mi ak mbirum Aïssatou Diallo mu am 20 at nga doon jàngee ca lycée Limamoulaye te am doom ci digg examen yi, ak kaddu ya nga xamante ne ni nag daal dina koy yëkkati. Moom nag nee na métti na ëmb ba noppi rek di jàng, waaye nag mi ngi sant Yàlla tey gannaaw ba mu ko mayee rek mu am ñaari examen di bac classique ak bac bébé. Ngir jeexal nag rumeur ya nga xamante ne ni dañu koy jot ci identité am, Aïssatou daal dinay leeral rek ni mësula jógee ko région bu Dakar. Ba tey rek Aïssatou mi nga xamante ne ni def na 2 at ba mu marié que léegi ne rek mënoon na accoucher à n'importe quel moment, ba taxoon sax moom moomee jotoon naa rek yëglu signalé ko seen président jury bi, ndaxte rek mi ngi woon si juróom-ñeenteelu weeram. Yàlla def nag mu am doom bu jigéen si ñaareelu bésu examen yi. Si noonu mu ne nag mi ngi dellu tamit di sant Yàlla si lu mu mag rek mën a eggali li nga xamante ne ni mooy épreuve yi si rek ñetteelu fan bi, dal di am bac bi ak mention assez bien, jël tamit rek première ci centre. Leneen si liggéeyub njeextalu jumaa ju mag ja ca Tiwaawoon rek lay addu, gannaaw nag fausse information bu ñu fësaloon si Serigne Mountakha Mbacké ne joxe na ca 1 milliard. Moom moom mee di xalifa général des Mourides mi ngi doog rek yebal ab délégation juróom benn oto, Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre daal di koy rek jiite. Ñoom nag ba ñu demee ca Tiwaawoon, Serigne Bass daal dinay rek jox xalifa général des Tidianes di Serigne Babacar Sy Mansour lu tolloog rek 100 millions si suñuy koppar si nga xamante ne ni moom la leen Serigne Mountakha Mbacké jox ngir rek participer ko si liggéeyu ba njeextalu jumaa ju mag joojee nekk ca Tiwaawoon. Noonu la jaaree rek addu ci màggalu ba Tuuba gi ak ndigal ba nga xamante ne ni daal dinay bàyyeekoo ci xalif général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Moom nag daal dinay tere bépp manifestation ca fiefu soxna Aïda Diallo ba ca Ngaabu si màggalu ba ren bi. Ba loolu nag weesu la ñu ne rek ren duñu fa amal cant, duñu fa amalit benn manifestation. Ba tey rek ka nga xamante ne ni moom moo yoroon kàddu Serigne Mountakha ne rek sëriñ bi nee na mënuñoo ne rek ay gan duñu wàcc si foofee ci kër Cheikh Béthio Thioune bu nekk Ngaabu ci màggal gi, waaye nag nañu xam ne rek tere nañu fa bépp manifestation, moo xam bâche yi, cant yi ak li ni mel, ndax rek activité yu ñu fa def daaw duñu ko fa amal niki ren. Ba tey rek Serigne Modou Lo mu doon waxal rek si kàddu ba xalif bi nee na rek kii di soxna Aïda ma waxoon nañ ko ngir mu topp Serigne Saliou Thioune te ñu booloo, waaye nag moom moomee jëfeewul benn yoon digalu ba Serigne Mountakha. Si noonu nag mu ne sax képp rek ku xaalis wala matériel dal di yóbbaale ba nga ñàkk jëfee ndigalub xam xalif bi, na nga xam ne rek ni génn nga si yoonu Serigne Touba bi. Mu xamle ko moom Serigne Modou Lo Ngabou.
Ba tey rek ci ndogal la nga xamante ne ni Touba jël na ko ci soxna Aïda Diallo gannaaw ndigal la nga xamante ne ni bàyyeekoo na ci xalif bi, bu weesoo nag cant yi ak lii di manifestation ya ñu fa tere, Serigne Modou Lo Ngabou daal dina rek xamle ci turu ba Serigne Mountakha ne rek soxlawuñu benn nag ba nga xamante ne ni bàyyeekoo na ci soxna Aïda Diallo ak leneen rek lu mu mënti doon, te képp ku jëfandikoo lu bàyyeekoo ci moom di soxna Aïda Diallo jëfee nga rek lu wuuteeg la nga xamante ne ni moom la xalif bi santaane. Lu waral nag ñu doxalee ni ni mel moo di rek nee nañu soxna Aïda jëfeewul benn ndigal bu bàyyeekoo ci xalif général des mourides, wuuteeg Serigne Saliou Thioune nga xamante ne ni du si manqué benn. Mbir mi nag dina doy waar ndax si waxtu ba ñu defee seen déclaration boobee fekk na rek kii di soxna Aïda Diallo jiital rek ay junney nagam yóbbu foofee ca Ngaabu. Ba tey rek ci boobule xibaar, soxna Aïda Diallo nag daal dinay rek réagir ci déclaration Serigne Modou Lo Ngabou bi koy tere rek si turu xalif bi tant yeeg cant yi ak li ni mel. Si ab audio nag bu ñu fuité la soxna Aïda rek di dànkaafo ay taalibeem ne rek bu kenn addu si li ni mel, nee na rek ñoom ñooñee nañu ne patt rek te nuuru ci xasaayid yi. Serigne Mbacke Lo Ngabou di chef de village ba daal dinay réagir moom si kàddu yooyee bàyyee ko si Serigne Modou Lo Ngabou gannaaw nag baskanu Ngabou ñaawloo rek sortie boobee Modou Lo Ngabou daal di def ci kii di soxna Aïda Diallo. Chef de village ba di Serigne Mbacke moom it daal dina si fësal rek meram. Moom nag nee na rek lu Serigne Modou Lo Ngabou wax ci kii di soxna Aïda Diallo, moom mu ko wax képp la engagé, ndaxte rek ñoom ñu dëkk Ngabou dañoo rek mës a apprécier na fa soxna Aïda Diallo di amale lii di màggal gi. Ba tey chef de village ba yokk sax si ay kàddoom rek ni bu soxna Aïda defoon leneen lu dul célébrer lii di màggal gi comme nu ko Serigne Touba diglee, kon moom moomee si boppam di Serigne Mbacke mooy njëkk a dal si kawam. Si noonu ne sax mu ne lu ñu gis moo di rek bu su màggal bi soxna Aïda Diallo du fa def lu dul rek jàng ay alxuraan ak ay xasaayit ba noppi rek sëddale lekk yi ñu dëkk ca Ngaabu yëpp ak rek village ya ko wër, laata rek mu naan taalibe Serigne Touba yëpp tamit noonee la ñuy amalee màggal gi, moo xamle ko moom Serigne Mbacke Ngabou. Ba tey rek ci mbirum décision boobu xalif bi jël di tere rek ñu amal màggal gi ca Ngaabu comme nuñ ko doon defee, gendarmerie bu Touba nag dem nañu rek foofee ca kër soxna Aïda Diallo, maanaam ca fa cantaako ni di nekk foofee ca Ngaabu, gannaaw rek ba xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké daal di tere soxna Aïda Diallo ngir mu amal màggal gi foofee ca Ngaabu. Ba ñu demee nag moom commandant wu brigade ba ak rek ñaari élément moom daal di nañ fay def benn waxtu, ndaxte rek 4 heures si bëccëg lañ fa dem ba 5 heures si bëccëg, maanaam diggante 4 waxtu ba 5 waxtu ci bëccëg, dal di rek waxtaanee li nga xamante ne nii moom mooy mesure de sécurité yi, maanaam kaaraange gi nga xamante ne ni war nañ ko faa jël ngir rek benn jàmmarloo bañ fa am. Palais de justice bu Dakar refusé na mbooloo ci alxames gi si benn conférence diine ba mu doon animé Gorée ci atub 2018. Kii di imam Galadio Ka dafa wax rek ay kàddu yoo xamante ne ni benn groupe chrétien dañu ko rek ŋàññi gannaaw ba ñu gisee ni imam Galadio dalee na rek offensé. Imam nag daa waxoon rek ni dañoo ne 95% wu musulman moo am Sénégal, mu ne nag loolee day firndeel ni rek 5% wu askan wi ñoo dagganal sàngara, njaaloo, borom ñaari tur yi ak li ni mel. Ba ñu amee nag 2000 signature ci réseaux sociaux yi la organisation wu chrétien boobu rek décidé daal di porter plainte, ba taxoon sax ñu convoqué woon ñaari parti yi yëpp ci alxames gi ca tribunal laata rek ñuy dakkaat seen audience boobee ba rek 12 ci weeru novembre. Xibaar bu neex daal dinay tàbbi ci artistes yi. Ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye daal dinay rek autorisé ngir ñu ubbiwaat espace culturel yi nga xamante ne ni dinañu mën a dalal 500 doomi aadama. Coalition bu ëmb nag acteur musique yi fii si Sénégal ñoo fësal xibaar wi gannaaw ba ñu si jotee 17 ci weeru septembre bi ñu nekk. Si noonu nag ñu ne ministre bi rek engagé wu na sax ngir rek consulter ak rek naataango bu Muy àndal di ko yor wàllum wér-gu-yaram bi di Abdoulaye Diouf Sarr ngir ñu xool rek ndax salle yu mag yëpp ak espace culturel yi mën nañoo rek tàmbalewaat seeni ay activité. Faramareen bi di Wally Ballago Seck mi ngi ca États-Unis. Si noonu nag ñu gis ko sax moom moomee Wally Seck ànd ak kii di Chris Brown ci benn vidéo ak photo ba ñu fësal, di luy firndeel rek ne jàmmoo am na si diggante ñaari artistes yooyu, comme ni ngeen koy gisee. Mame Diarra Sylla bu seen Petit Gallé daal di ne dëggal rek ni moom moomee bokkatul Now United, ba tax na rek mu tàmbalee demal rek boppam si carrière am. Si noonu nag Mame Diarra ne rek fi mu ne nii day demal boppam gannaaw ba mu nekkee Now United ba daanaka rek 2 at. Ba loolu weesoo, Diarra ne sax mi ngi jamono ji si ay enregistrement clip vidéo wam ba nga xamante ne nii rek dina génn si bés yuy ñëw. Leneen, chanteur malien bi di Sidiki Diabaté la ñu teg loxo. Brigade d'investigation judiciaire nag ñoo ko dal di rek jàpp ngir mbirum violence conjugale, gannaaw rek ba ko Mama Sita ma muy bëgganteel def na ay at porté plainte ne rek yaramam bi yëpp Sidiki yàq na ko ak ay dóor, comme nu ngeen koy gisee noonu. Ñenn sax ci témoins yi ne Sidiki da ñëpp teg nañ ci seen gët saa su ne rek muy méttital Mama Sita moom nga xamante ni da ko ñibsil, mu daal di koy rek héberger ca këram. Nee na sax moom moomee Mama Sita da ko doon waaj a porter plainte laata rek ñuy fësal ay image am yooyee ci réseaux sociaux yi, nit ñi daal di koy pousser rek ngir mu yóbbu Sidiki ci kanamu yoon. Laata muy naan rek Sidiki yàgg na di koy méttital saa su ne rek muy muñ ndax mbëggeel, tey njort rek ne dana mës a soppeeku. Ba tey rek si boobulee mbir ak li si Mama Sita xamlewaat, moom nag nee na Sidiki dafa tàmm ay dóore ndax yàgg na di koy dóor laata sax muy naan séquestré na ko 2 weer ak rek photo yu doy waar yamu si fësal comme preuve. Ba loolu weesoo, Mama Sita ne tamit rek dëgg la ni photo yooyu ñu gis ci internet bi moom la, waaye nag image yu yàgg la, war naa am rek at boobu ak léegi, te xamul it lu ko dugal ci internet bi, ndaxte rek du moom moomee ci boppam moo ko fësal. Ba loolu weesoo nag, Mama Sita ne rek def na ak Sidiki 7 at ba ñuy bëgganteeg léegi, ba tax na rek ay xaritu Sidiki ak famille am yëpp ñoo ko xam bu baax a baax. Ba tey rek mu ne nag Sidiki dóor na ko lu dul benn yoon, du ñaari yoon, dal di dëggal daal violence yi, ne rek am na sax yu gën a garaaw image yooyu ñu gis ci réseaux sociaux yi. Laata muy naan sax Sidiki da ko doon dóor sax ak rallonge courant, waaye nag lépp rek muuri toog di ko muñal ndax mbëggeel ga nga xamante ne nii am na ko ci Sidiki. Ba tey rek ci mbirum Sidiki Diabaté, Universal Music Africa nag daal dinay rek dàkkal collaboration wam ak artiste malien boobee di Sidiki, gannaaw ba ñu gisee ni rek loolee ñu koy tuumal doon na lu doy waar. Si ab communiqué nag bu ñu fësal ci lii di réseaux sociaux yi la ñu xamle rek ni dakkal nañu seen collaboration ak kii di Sidiki Diabaté ba xam rek fa muy mujjee lii ñu koy tuumal. Oumou Sangaré tamit desul benn yoon ci loolee ñuy tuumaal kii di Sidiki Diabaté. Moom nag daal dina si rek wone boppam na mu ci taxawee nag ak na mu si àddoo, jur rek polémique ca Mali waaye itam ca Guinée. Artiste malienne boobee nag daal dina apporter le soutien wam ki nga xamante ne ni mooy Sidiki, di sàkku rek ngir ñu jéggal ko gannaaw ba ñu ko tegee loxo ngir rek lu ñeel rek tuuma ya nga xamante ne ni Mariam Sow ma muy bëgganteel moo ko rek teg ci ndoddam ñeel séquestration ak rek violence. Oumou Sangaré nag yëkkatiwul benn yoon rek kàddu si xale bu jigéen bi di Mariam Sow, di lu rek choqué waa Mali. Ba situation bi nag amee ampleur la ñu daal di rek teg loxo Sidiki. Mu ne sax may na kër chérim boobee di Mame Sita, kër goo xamante ne ni équipé nañ ko, daal di koy meublé ba mu mot sëkk. Moom nag nee nañu sax dafa bett rek Mama Sita ma muy bëgganteel ci biir résidence ba mu nekk rek di njaalo ak beneen góor, moo waral mu doxale ni ni mel. Ci sujet boobu ba tey lay des ak yéen. Woykat malien boobee nag nga xamante ne ni ñu ngi koy wax Sidiki Diabaté, gannaaw ba ko brigade d'investigation judiciaire arrêté altine 21 ci weeru septembre bii di nekk, moom moomee daal di nañu koy déféré rek bu ñu sukkandikoo ci journal yu bëri alxames 24 ci weeru septembre bi ñu nekk, gannaaw rek 2 fan yu ñu ko placé en garde à vue. Convaincre rek enquêteurs yi si lu ñu koy tuumal. Sidiki daal dinay fanaan guddeem bu njëkk ca maison d'arrêt et de correction bu Bamako.
Or lu jigéen ñi bëgg, bijouterie Jam Jam 2 nekk ca marché Tilène am ci yu mucc ayib ak rek boo mën ci soxla 18 carats néonoro extra pomi ak super extra, ay bijoux modèle ya nga xamante ne ni mënoo koo gis feneen fu dul si ñoom, ñu koy jëlee Italie ak Anvers. Am nañu tamit 21 carats ak 22 carats yuy jógee Bahreïn ak Dubaï ak rek Inde, te nag saa su ne ay nouveauté rek lay doon. Rax ci dool yi nag ñu xam or dëgg ñoo fa nekk, ndax ñoom ñooñee dañu ko donn ci seen waajur ba tax rek def nañ ci njaay ak njëndum or 70 at. Foofee nag boo fa demee rek di sa aajo faju, ndax danga fa fekk rek lépp loo mënti soxla, moo xam ay collier, parure, chatoir yi, pomi yi, india yi. Et bijouterie Jam Jam 2 fàttewul benn yoon li nga xamante ne ni mooy boucle dorée yi, gis ngeen vis yi et jaaru yu guddi yi tamit daal dina fay am, bracelet yu mucc ayib yaa ngi fa, quartier fétiche, caw sa xiir, wëndeelu forja et ak ay chaîne ndigg ya nga xamante ne ni or la. Waaw, foofee rek nga ko mën a amee ca bijouterie Jam Jam 2 ci famille Dia. Bijouterie Jam Jam 2 nag yemul si jaay ak jëndum or képp, ndax tamit soo bëggee ay jaaru xaalis, lam ak li ni mel, boo demee fekk ko fa. Te 15 fan bu nekk nag ñu indil la arrivage bu bees tàkk daal di koy wàccee. Yow mu bëgg lu baax ngir sa soxna wala jigéen bu bëgg foo génn rek ñu naw la, wala yow mu bëgg a jënd di jaayaat, dawal marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Soo demee doo ko rëccu, ndax rek di nga fa fekk ay ndaw yoo xamante ne ni tarkal la, macha Allah, comme ku si mel ni rek Youssoufa Demba wala sax Mbay, ñu daal di lay dalal nu ñuy dalalee buur si salle d'attente ba nga xamante ne ni dañu ko climatiser, ndaxte foofee nag client bi moo fay buur, waxtaan ak yow ba nga am rek loo bëgg. Vigile yi daal di lay accompagner, ndax rek ñoom ñoo yor sa kaaraange ba keroog nga fay jógee. Ñoom ñoo ñee dañuy jaay en gros, dañuy jaay it détail, moo xam or wala xaalis, waaye it di jënd ca jaaro or daal di am yàqu-yàqu, boo ko fa yóbboo rek loo si soxla ñu defal la ko. Ñoom ñoo ñee nag ñu nga rek ca marché Tilène, famille Dia, boo demee fekk leen fa ca bijouterie Jam Jam 2. Te nag yemu ca, kaay ma déy la, soo amul nag la nga xamante ne ni koppar gu daje la wa ilaa rek la nga xamante ne ni motagul, mën ngaa yóbbu rek li nga yor, tànn bijou bala neex, ñu bindal la sa facture. Heure boo motalee rek sa xaalis, jël sa alal. Bijouterie Jam Jam 2 daal fàttewul tamit waa diaspora bi, ndax boo leen jokkoowee tamit ak ñoom, tànn leen rek la leen neex si diir bu gàtt mu ngeen jot ca, ak foo mënti nekk nag ci àdduna bi ñu GP la ko ci anam bu mucc ayib. Ku bëgg a jot nag waa bijouterie Jam Jam 2, mën ngeen woote rek si numéro yi may bëgg a joxe: 77 681 57 38, wala nga woote ci 77 924 45 20, wa ila ci 78 155 30 79. Boo si woote rek da nga leen jot, loo soxla lu ne si renseignement daañu la ko xamal ba mu mot sëkk. E ma ne daal boo jàppante ak bijouterie Jam Jam 2 doo ko rëcc. Jaaraama waa Jam Jam 2. Leneen, Soumboulou Bathily, madame Diop lay wuyoo fi mu ne nii, gannaaw ba ko Abdoulaye Diop Xaas jëlee soxna ci alxames gi. Mbooloo bu takk lool nag ñoo wuyu ji woon rek alxames googee Soumboulou ci mariage am bi ca kër waajuram bu jigéen. Sa Neex ak Aziz Ñaan nga xam ne sax nanguwuñu ko woon sori benn yoon, def nañu rek témoignage yu rafet te am solo lool si kii di Soumboulou Bathily. Balla Gaye 2 tamit desu si gannaaw, gannaaw ba mu si yëkkatee ay kàddu. Soumboulou moo ko yar ba tax na sëram la, léppam la. Laata rek mu naan mi ngi koy conseillé rek mu sëy comme nu yaayam sëyee, rax si dolli rek te muñ, Yàlla may leen njaboot bu barkeel. Sa Thiès tamit daal dina koy ñaanal rek ngir mu sax fa moom Soumboulou Bathily. Soxna Balla Gaye 2 di màggu Soumboulou, ñu naan ko buri Bathily, jot na fa sax fecc gannaaw rek ba mu fësalee mbégte mu am si alxames boobee rek ñu doon takk sëram boobee di Soumboulou Bathily. Yeneen célébrité tamit ñoo nga fa woon, ku si mel ni sax Pod, mbooloo mu takk lool ñoo ko rek dal di accueillir dalal bu am solo. Bu dee nag kii di Marichou, moom moomee daa mujjee wuññi ko otoom, ndaxte rek nit ñi dañu ko riirali ak doole, nit yi bëri lool nag, tax sax ba borom xew ma sax di Soumboulou jot fa rek di miir, ba sax dañu ko mujj rek génne ci nit yi, daal di koy rek ber. Ba loolu weesoo nag, Soumboulou dañu ko muuroon rek mu sëyi ba ñu sëlëmante seen laax mook borom këram di Abdoulaye Diop.
Xaas yal na Yàlla boole leen. Ba tey rek si mbirum Soumboulou mu ñu takk ni ki alxames, moom nag ba ñu ko muuree ba mu sëyi, ñu wàccee ko kër borom këram, Ndeye Gueye daal dina fay rek yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom muumee Soumboulou. Ndeye Gueye nag la mu xamle moo di Soumboulou tey na, dal na te duggul rek si kenn, rax si dolli doxul ba yàqu, waxul ba yàqu it. Ba loolu weesoo, Ndeye Gueye nag ne kàddu yooyu mu yëkkati nañu xamle rek du kàddu gaaruwaale, ndax gaaruwaalewul kenn. Lu mu gis ci kii di Soumboulou Bathily rek la nekk di wax, ndax rek saa su ne Soumboulou si lu am fulla ak lu am fayda lay dox. Ba tax na rek lii nii Soumboulou am tey du chance, mérite la, mu xamle ko moom Ndeye Gueye di soxna Papa Boy Djiné. Ba tey rek ci mariage Soumboulou Bathily, waaye bile yoon ak première njëkke ba nga xamante ne ni du kenn ku dul Bijou Ndiaye bu télévision Futurs Médias. Moom nag daal dinay rek yóbbul teraangam chérim boobee di Soumboulou Bathily, bague en or la ko Bijou dal di jox ak panier dox daje bu mucc ayib ak tamit koppar. Balla Gaye 2 daal dinay tontu ñuy critiquer Soumboulou Bathily. Moom nag mbëru Géejawaay bi nee na rek def na lu ko war si ba ñuy maye Soumboulou, ndax mbokk la di devoir am. Ba loolu weesoo, bale ne nag ñuy naan Soumboulou du yàgg ca sëy ba, nañu ko ñaanal, bu ñu koy ñaanal rek mu sëy te toog fa, ndax rek lépp loo gis ci àdduna bi day jeex. Te moom Balla Gaye 2 xam na ni rek Soumboulou ko am jom la, am fulla, am personnalité, te nag Soumboulou ñàkkul tamit fayda bay déglu ay jàmbur ya nga xamante ne nii ñoo koy naan sëy bi day yàgg wala du yàgg. Te waajuram bu jigéen bu ko jur musul sëyee ni ni mel, ndax yaayam daa sëy ba sëyal ay doomam. Tax rek ba Soumboulou dafa war a sëy ba dee laata sax Balla di naan yàlla na ko Yàlla jàppale, aar ko te mu sey fa. Ci fàttali, benn seetkat nag bu ñuy wax Soxna Aida moom moo xamle rek ni sëyub Soumboulou bi dina yëngu te rek Soumboulou du yàgg ca sëy ba. Su ma noppee ci mbirum Soumboulou Bathily, damay àddu rek ci mbirum actrice bi di Ndeye Binta Leye, ñu gën koo xam ci turu ba Lalla. Waxtaan nag bu mu sekk ak ñenn ci suñu naataango yi tax na rek ba ñu leen ko gën a mun a xamleel. Moom nag Lalla, bu weesoo actrice bi, styliste la. Moom moomee jamono ji amul borom kër gannaaw rek ba mu tàggoowee, waaye nag mu ngeek ñaari doom. Bu weesoo nag loolu, Lalla nee na rek Maîtresse d'un homme marié mooy production wam bu njëkk, ba taxoon rek ndorteel bi métti woon na, ndax comprendre woon, ñu koy rek jàngal ndànk-ndànk, fekk tamit mu am talent ya nga xamante ne ni da doon nelaw si moom. Lalla nag nee na tamit am na bac plus 2, nekkoon assistante de direction ak tamit rek responsable administratif et financier, waaye nag daa yàgg bëgg rek wàllum styliste bu mu doonoon donno ci ki nga xamante ne ni waajuram bu jigéen la nga xamante ne ni couturière la woon. Ba tax sax mu ne moom moomee ubbi woon na rek benn boutique Ebeno, mu doon la nga xamante ne ni nit yi bëgg nañ ko lool. Ba tey rek mi ngi ci ñaareelu boutique am. Def na lu ëpp 2 at ñuy suivre benn dame bu ñuy wax Mamita Kane. Moom moomee nag attiré suñu curiosité, ñu ngi ko doon rek woowee la femme polyvalente, ndax rek mësuñu ko distinguer lu mu doon def wa ilaa rek lu mu doonoon. Ñu déggoon nag rumeur yu bëri ci digganteem ak monsieur Ba. Mamita Kane nag du kenn ku dul deuxième madame Ba, borom këram nag mi nga xamante ne ni nit ku discret la, membre gouvernement bi la jamono ji. Monsieur Ba ak madame Kane ba ñu nag marié que léegi def na 3 at. Am na nag ñu nga xamante ne ni jot nañoo xamle ni Mami Kane moomee ku baax la, foo ko fekk day ree, wàccee boppam, nekk tamit nit ku social, wuuteeg ku nekk ne ku ne rek day sàcc jëkkëru jàmbur yi. Moom moomee nag day faral rek di nekk ci forum yi ci lu ñeel weeru koor wala sax Covid bi, ci ay événement présidentiel nga xam ne day faral di photo wook ay président, ay personnalité comme première dame Youssou Ndour, Akon ak ñi ni mel. Mu doon nag jigéen bu taaru ba tax mérité nañu koy làkk. Bu yàggul dara la ñu jot ay photom Instagram, ba tax rek ñu am courage dal di fësal rek lu ñu doon ngurum ngurumee. Ñu ngi leen di souhaiter heureux ménage, ñoom monsieur ak madame Ba. Kadia Sall buy interprété Abi Diallo daal dinay dikkaat rek ci dundam, am lu mu ci xamle di lu ko touché. Moom nag nee na dañu koy faral di naan lu muy xaar ngir am doom wa ilaa rek dafa bañ a yàq formam, ndax lu mu doon mannequin doon nag la nga xamante ni métti na ko ci xolam, mu koy woyaale, ndaxte moom moomee nee na bëggul dul am doom. Nee na tamit da doon jël ëmb lu bëri, waaye à chaque fois rek du baax, te dem na sax ba ëmbam ba nga xamante ne ni dañu ko rek ne dañu koy opérer, ndax rek baaxul nu mu placé woo. Mu ne Sax da si doon bañ, waaye ñu xamal ko ne bu ñu ko opéré wul ay fan yu néew mun na see ñàkk bakkanam. Mu gis ne xaru la, mu daal di koy rek def, maanaam ñu opéré ko. Doon nag la mu xamle moom Kadia Sall. Mu ne nag luñ koy laaj saa su ne lu la tere am doom doon na lu ko nakkari, waaye nag lépp rek mi ngi ko bàyyi ci loxo Yàlla. Soxna Mass bu Kooru Bidiw moo doon def anniversaire am bés yi rek ñu génn. Si noonu nag ay nitu borom këram daal di koy defal rek surprise bu rëy, daal di féete boobule anniversaire. Si nag noonu ñu nemmeeku fa ñenn si équipe Kooru Bidiw nga xam ne bokk na si daara mu ñu géjoon a gis lool, mu dal di si fël rek ak look bu bees tàkk, comme di ngeen koy gisee noonu. Photo anniversaire bi bokk na si rek yooyu ngeen di gis si écran bi. Ñu nemmeeku si rek mbëggeel ak complicité bu am rek si diggante Mass ak soxnaam soosé di Fatou Ba. Leneen, yoon daa bañ a rek ba tey may kii di Rangu bàyyi ndëggandeku bu muy sàkku. Ba fi may waxee ak yéen nii nag, si sàkku te bàyyi ndëggandeku yu muy def yëpp dañu ko koy rek gàntal, ba bu si mujj rek mooy ci alxames gi. Li ni mel nag doon luy firndeel ni Rangu dafay desandi rek ci kaso gi. Moom nag ñu ngi ko jàppee woon rek ca hôtel bu newee ca diwaanu Ngor, nga xamante ne ni dafa doon ambal rek ab yendu party ak rek ay copinam. Animatrice su Télévision Futurs Médias bii di Amina Poté daal dina taxaw rek àllarba ca tribunal des flagrants délits bu Dakar. Promoteur immobilier bii di Thierno Ciss nag moo ko jaayoon rek ñaari terrain ca rek Kounoune si njëggu 3 millions si suñuy koppar, ak tamit rek 200 000 ya nga xamante ne ni Amina Poté versé na ko ngir am rek délibération. Si noonu nag la Amina Poté tàmbale rek di tabax laata rek ku moom foofee di ñëw rek ak ay kayitam saisir gendarme yu dal di rek suspendre li nga xamante ne ni mooy liggéey ya ñu dooroon. Amina Poté nag mu defoon prêt bancaire ba noppi dal di saisir moom it yoon ngir rek ñu rembourser ko xaalisam. Mbirum Edouard Mendy laa koy tëjee. Moom nag daal dinay xamle rek lu tax mu signé Chelsea. Edouard nag nee na dafa kontaan lool si bu club bu mel ni Chelsea intéressé woo si moom moomee, ndax rek day firndeel ni rek amal na liggéey bu am solo. Ba loolu weesoo, Edouard ne rek ñëpp xam nañ ne Chelsea bokk na si club yu gën a mag ci àdduna bi, te rek joueur bu nekk bëgg nga fa jouer, waaye nag ñëpp mënuñoo am opportunité boobee. Laata muy naan am chance sol seen maillot di défendre seen couleur, loolee privilège la, mu xamle ko moom Edouard Mendy. Foofu la ñu koy ndar keppe, di leen jaajëfal yéen ñuy doon suivre, di jaajëfal Amadou Sy mu faree ci caméra gi, jox leen dig daje ba samedi prochain. Way leen di ànd ak Dakar Buzz. Jaa ngeen jëf.